Xam naa yàgg ngaa dégg benn wax, te wax jooju noonu dara dara wéru ci. Li ñuy wax naan doomu njaaloo moom du dugg àjjana, danga koy dégg xataa même ba ci léeg-léeg yenn sëriñ si wala yenn ustaas yi dañ koy faral di wax, te fekk ne yow loolu dara wéru si. Doomu njaaloo su jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala dina dugg àjjana, ndax moom bàkkaar boobu noonu defu ci dara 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 dara, ay way juróom ñoom ñoo ci def dara. Te Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax lu leer, dafa wax ne wama rabbuka bi dhallaamin lil abid, Yàlla du tooñ jaamam. Beneen bi Yàlla subhaanahu wa taala wax ne wala tadiru waadiratun wizra uxra, mu ne bàkkaaru kenn du ko jël di ko teg keneen. Kon xanaa lii leer na. Beneen bi li ci gën a yéeme mooy ci Ahmad Tidiane bi Tidiane yi topp, moom dafa wax ne doomu njaaloo moom du dugg àjjana. Ba pare nag mu teg beneen condition ne ci lay duggee àjjana. Mbokk yi, déglu leen condition bi mu teg. Mu ne xanaa mu liggéeyal ko wala mu bokk ak moom lekk, su boobaa dina dugg àjjana. Xoolal ma waxi caaxaan yi. Yow nga ne nit ki même bu jaamoo Yàlla ba dee du dugg àjjana, ndax lan? À cause de doomu njaaloo la. Nga ne du dugg àjjana. Léegi après nga ne fenn dong lay duggee àjjana, mooy mu liggéeyal la wala mu bokk ak yow lekk. Loolu kon yow day wane ne yow yaa gën a foor Yàlla. Moom mu jaamu Yàlla duggul àjjana, yow mu liggéeyal la wala mu bokk ak yow lekk tax mu dugg àjjana. Loolu caaxaan la, te Cheikh Ahmad Tidiane moom moo ko bind. Loolu caaxaan la. Doomu njaaloo su jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala moom ñeneen ñi ñoo yem, day dugg àjjana. Waaw, kon Ahmad Tidiane li mu wax loolu caaxaan la.